يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا.
عمت سليمان بصرف المسيات كيما تقود سمام للرسيات.
Mbokki Sénégal, mbokki àdduna wërngal këpp, jàpp leen, xam ngeen ni jaaxle jeex na si wàllu fret, wàllu transit diggante Dubaï ak Sénégal, ndaxte Ocass Touba Cargo Service Dubaï ak Sina lii mu leen indil si ay xéewal ngir bu ngeen bëggee convoyer seen bagage en toute sécurité, jëm si wàllu fret aérien, maanaam ay avion ngir seen i bagage, seen i marchandise bu mu mën a doon di fa jaar en toute sécurité, dina ñëw à temps, seen xel day dal. Waaw, mu doon Émirat wala Turkish wala vol bu mu mën a doon, jàppal ni mbokk mi sa bagage day agsi. Bu dee tamit wàllu fret maritime, maanaam daal mbokk yi, lépp lu jëm si wàllu import export, mu doon nga nekk Sénégal bëgg yóbbu ay bagage bitim réew, rawatina Dubaï, wala jóge Dubaï ñëw Sénégal. Ba tey mbokk yi, dañuy yëngu si wàllu visa Dubaï. Saa su ngeen ko itteewoo, Ocass Touba Cargo Service Dubaï mi ngi nii. Gaaw leen gaaw, sunu màkkaan si Dakar moo ngi si bopp jàkkaarloog hôpital ba, si wetu grande mosquée Massalikul Jinaan. Wooteel gaaw si 77 940 66 66 wala 77 204 32 95, 78 276 15 15. Bu dee nag mbokk yi fii si Dakar, gérant bi di Serigne Bousso. Bu dee ci Dubaï, sunu numéro fixe di 00 971 4 255 10 10, wala nga woote si 00 971 55 846 83 00, 00 971 52 837 64 34. Sunu représentant ca Dubaï mooy Serigne Abdou Khadre Bousso. Sunu adresse di Ayal Nazer Street, si wetu Bori Masjid, ca immeuble boobu di Al Zarwani. Sunu email di toubaocass@hotmail.com. Mbokk yi, xanaa kon jaaxle jeex na. Di ngeen ci ànd ak personnel bu xam wàllu wi, doon ay professionnel ak Ocass Touba Cargo Service Dubaï, ñooy dalal seen xel saa su nekk si wàll wi.
هنا القواني لواتي لا يفوش بها إلا الذي استان بي تقوى بتا.
Da ngeen na ma taqamtiku café Touba bu amul fenn. Kaay ma wax la secret. Seetil waa café Matlabul Afiya. Café Touba rek ñoo ma ci doy. Café gu ñu tànn ba mu set, saaf ko ci anam yu mucc ayib, xamul desewul a ñor, def ko ci emballage am yu rafet yii te am karange. Café Matlabul Afiya bàyyi na xel bu baax ci seen poche, tolluwaayu jamono, ba tax mu andil leen ay sachet yu 1 kilo muy 1 kilogramme, mbaa liibar muy 500 grammes, ak ay sachet yu genn waa liibar muy 250 grammes. Ngeen mën ko am fépp ci Sénégal. Yow mi yittewoo café Touba bu waxul dara, wooteel ci numéro yii: 77 227 47 78 wala 76 286 87 86. Café Matlabul Afiya taxaw temm ci jox leen cafka café bi ngeen taamu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door 1 fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa san, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat.yaatalmbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot sa dépôt. Ren nag, soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi, faaw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui wala bi nekkee Ziguinchor wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di rafetlu ànd bi ak topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp seen site internet bi di Rafah TV, di am mbégte nag bu baax a baax ci topp gi, waaye itam ci weer wi nga xamante ni Rafah TV mi ngi koy waajal bu baax, di fi dalal ay boromi xam-xam, di waxtaan waat xam-xam. Tey nag mbégte la ñu am mu rëy rëy dalal fi kenn koo xam ne suñu nataango la, suñu jëwriñ la ci liggéey bi, ñu xam ko bu baax a baax, xam ko itam ci média, mu doon koo xamante ni mi ngi jàllale message yu ama am solo. Dañ leen di présenté ak moom, soo defee ñu jublu ci waxtaan wi. Waxtaan wi incha Allah dana doon mu am solo. Oustaz Imam Birame Pouye, ñu ngi lay dalal ci Rafah TV, ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu mbokk téléspectateurs yi.
Di la fay kilifa gi, di fay ñi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Amaat kontaante bu matale ñëwaat ci ëttu xam-xam, ci béréb boo xamante ni dañuy wesaare xam-xam, di ñaan borom subhaanahu wa taala mu jàppandal ni ba li nga xamante moo fi bawoo fépp mu mën a tàbbi, mu jur li nga xamante ne mooy njëriñ.
Macha Allah, jërëjëf imam ci nuyoo bu am solo bi. Xam naa ñu ngi lay yóbbante ay nuyoo ci suñu mbokk Oustaz Taïb Socé, ñuy def liggéey bu am solo ca ITV, en même temps itam di ko def itam ci internet bi nga xamante ni ñëpp ràññee nañ tafsir bu am solo boobu, tafsir 2.0, mu doon boo xamante ni yaakaar naa jamono ji ñëpp xam nañ ko bu baax baax, ndax ñu ngi koy topp tam bu baax. Oustaz, tey ñu bëgg a waxtaane waat asalibu daawa an naajiha, maanaam méthode yi nga xamante ni kii woote jëmale ci Yàlla, nan yan méthode la mën a jaar ngir mën a am daawa an naajiha, parce que ñiy woote bari nañu. Bu ñu bëggoon a xam dëgg-dëgg lan mooy daawa ak kii woote jëmale ci Yàlla nan la war a mel, muwaasafaat yi ak ci ñi muy woo pour ñu mën a am influence ci moom.
Jërëjëf Cheikh bi. Xam nga daawa baat la boo xamante ni daanaka moom la baat bi firi wuñu ko, dañ ko bàyyi cosaanam mu delloo ci langue nga xamante mooy langue arabe, mooy luxatu arabiya. Donc daawa mooy woote. Woote nag bu ko nit ko waxee day am ay alaat, ay jumtukaay yu muy woote, moo xam kàddu la. Comme yenn saa bi mu njëkkee ne nga iqra, loolu kàddu la. Yenn saa yi daawa mën a nekk jëf, n'est-ce pas? Allazina amanu wa amilu salihat, loolu jëf la nga xamante ne waxoo. Yenn saa yi mu nekk li nga xamante ni mooy système de vie nga xamante ni jaww ji ngay nekk la. Léegi nag daawa, il ne faut jamais penser que daawa c'est toujours islamique wala daawa rek bu ñu ko waxee rek diine la. Daawa rek mooy def propagande.
Propagande.
Fexe ba lenn li nga bëgg nit ñi fekk la ci.
Surtout.
Donc moo tax Alxuraan naan kullu xisbin bimaa ladayhim farihun, kenn ku nekk ca la nga nekk yaa ngi ci bëgg ba cay woote. Donc seytaan tamit day woote. Donc seytaan day def daawa. Gis ngeen ni yowmal xiyaam bu coow lu bëri dafa naan ah li xew daal mooy dama leen woowoon ngeen wuy sama. Même baat bi la jëfandikoo. Kon daawa la, n'est-ce pas? Ba pare mu wax ngeen wuy sama. Donc muy ijaaba bi. Donc baatu ijaaba la wax nit ñi moom ngeen wuyoo. Baatu daawa la jëfandikoo pour woote nit ñi. N'est-ce pas? Ne maa ana bi musrixikum wa maa antum bi musrixi. Yéen mënu leen ma xettali, mënu ma leen xettali. Woowoon naa leen rek ngeen wuy sama, nan dem lakki safara. Donc kon fekkente ne seytaane daawa lay def, kon daawa rek moom mooy ban yoon la nit ki N'est-ce pas, propagande.
Propagande. Fexe ba convaincre ñi ngay woo ci li nga nekk.
Maintenant soo ko jëmalee ci islam mu nekkaat loo xamante ni loo xaas la, maanaam loo xamante ni dafa spécifique.
Spécial.
Spécificité nag islam mooy dana am li nga xamante ni mooy ay nusus, nga xamante ni ay texte yu ñuy dimbali yi tax ñu daaw, maanaam daawa bi ñëwuñu rek ñu naan da nga daawa nu mu la neexee. Mais daawa bi dafa am kayfiya. Yonent saa sallam dañ ko fi indi durant 23 ans, moom muy prôner ce qu'on appelle la daawa islamique. Donc moom jëmmam ak dundam day tax nga comme lan mooy daawa. Ñu génnee ko fu mu gënoon bëgg muy Màkka, 13 ans fii, 10 ans fële, 23 ans alxuraan jeex. Moo tax bi formation bi jeexee rek aaya bi moo koy confirmé. Al yawma, tey, akmaltu lakum diinakum.
Macha Allah.
Wa atmamtu lakum wa raditu lakum islaama diinan. Donc kon booy tax daawa day am li nga xamante mooy ay nusus bi texte yi matee, n'est-ce pas? Moo tax bi mu taxawee nga xamante ne mooy xeer bi mu doon tàggatoowee dafa ni hal ballaxtu la, mooy donc est-ce que le message a passé? Pour vérifier.
Ndax jotal naa.
Ndax jotal naa, n'est-ce pas? Ñu confirmer ne ko jotal nga nag, mu ne nag ñi teew nanu wesaare ña teewul, loolu mooy partager. Donc même le terme bi ñu utilisé ci technologie, partager.
Kon est-ce que kon imam, doguma la, daawa wurta mën a nekk obligation ci bépp jullit mu war a mën a kenn ku nekk ak fi nga mën selon fi nga toll, ballighu anni walaw aaya?
Voilà, moom laa la wax. Bu fekkente ne moom dafa ñëwoon dundam yëpp nekk daawa, kon comme moom mooy prôné daawa, li ñu ci jàngee mooy nit ki li ko war mooy mu def daawa. Maanaam daawa wareef la ci bépp jullit boo xamante ni Ci sa comportement, ci sa kàddu, ci sa.
Ci sa.
Kon daawa lu waajib la, lu war Ci képp koo xamante ne d'ailleurs loolu li koy confirmé bëri na.
lu war la.
Koo xamante ni gis na ci yéen lu bon, naka dindee ak loxoom. Loolu daawa la, mooy action. Su ko mënee, naka dindee ak li nga xamante ne mooy làmminam, mooy alqawl, loolu action la. Su ko mënee, naka bañ ci xolam, loolu réaction la.
Réaction.
Mu ne adaful iman, mu def ismu tafdil. Mu ne bu mbiri jaxasoowee ba defoo ca, waxoo ca, mais na la metti.
Waaw, war na laa métti.
Voilà. Donc kon mbiri ni muy doxee, mënoo ci wax, mënoo ci jëf, mu metti, loolu daawa la. Mooy sa xol yëg na ni ah, du demee nii. Ndax alax mooy jur leneen li. Bu fekkente ne lu bon neex na la, kon yaa ngi ciy woote jëme ci, ndax sa xol nangu na ko. Kon daawa wareef la ci kenn ku nekk. Yëg-yëg ba nga am nag ak mustawa ba nga am ak jaww ja nga nekk day am jeexital ci nag ngay daawa.
Imam, est-ce que am na différence entre daawa bi nga xam ne mooy cosaan bi, origine bi, bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def, salafu saalihin daan ko def, ak suñu daawa ñun suñu borom xam-xam yi muasiriin yi nga xamante ni ñoom lañ jamono teg?
Boo ko comparé salafu saalih, ñoom seen daawa ak sunu bas, am na loo xamante ni sañte changé, am na loo xam ne dafa war a changé. Dafa am loo xamante ni sañte changé. Dafa am ce qu'on appelle le contenu ak le contenant. Mooy yoon bi wax ji jaar wala wax ji yoon ba muy jaar ba ñëw ci yow. Loolu moom mën na changé. Waaye wax ji moom du changé.
Du changé, li ñuy tuddee sawaabit ak mutaxayiraat yi.
Voilà, maanaam que nii nga war a jaamoo Yàlla, kayfiya boobu du changé. Waaye naka la ko nit ki dégloo? Est-ce que yenn saa bi daan taxaw ci xeer yi di wax naan hal ballaxtu, est-ce que yow da ngay taxaw ci benn xeer naan hal ballaxtu? Tu vas être, n'est-ce pas, yow doo kenn du la déggati. Kon salaf salih daan leen royee ci méthode bu efficace bi. Mooy dara bañ changé ci wax ji.
Surtout.
Nee na wax ji bu soppeekoo rek, ah, foofu war a maanaam booy def daawa sa fekk message bi ngay indi wérul, yow dañ lay delloo yow. Donc kon li ñuy royee ci ñoom mooy on garde ce qu'on appelle le bon message. On conserve le bon message, dañuy téye wax ju baax ji. Waaye nag jamono bi ñu nekk nag ñu dëppale ko. Donc kon nas bi mooy le texte du changer. Mais le contexte mooy jaww ju ñu nekk moom day changer. Kon yemul parce que jamono yemul. Daa war a yem ndax wax ji soppeeku.
Est-ce que kon mënees naa gam-gamle par rapport ak jamono ak évolution yi nga xam ne mooy am ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu fekkoon ne fekkee ne jamono yi dana utiliser lu mel ne ay réseaux sociaux, utiliser microphone, utiliser pour mën a yaatal ab daawaam?
Waaw, boo
Parce que li ko jaraloon mu dem ba yéeg ci kaw yi montagne ngir bëgg gaa yi dégg.
Boo defee xiyaas rek, da ngay jàpp ni bu ñëwoon noonu lay def. Parce que jamono yooyu micro amul woon, li doon tax ñu dégg la mooy tax fu kawe.
Surtout.
Noddu jumtuwaay la pour woote la. Comme que amoon micro, mu jëfandikoo ay mbir yuy tax ñu jot si, mooy taxaw fu kawe, neexal sa baat, n'est-ce pas, def ay mesures di xëcc. Yooyu yëpp système pour attirer la. En communication, y a ce qu'on appelle le système AIDA. Système AIDA mooy A, il faut attirer. Mooy fexe ba nit ñi ñëw si yow. Mais nga créé li nga xamante ne mooy I, mooy intérêt. Moo tax boo xoolee ci alxuraan mu bare da ngay alif laam miim wala taaha. Yooyu yëpp boo koy jàng ci wàllu xiraat, da ngay gis ni yëpp dafa am ay madd, dañ koy xëcc. Kenn wax xoof, dañ xoof. Pourquoi? Attirer l'attention. Mais chaque fois li ci ñëw alxuraan lay wax wala message, un message fort, n'est-ce pas? Kon yenn saa salaam système de communication yi mu doon jëfandikoo si jamonoom, bu ñëwoon fii day xool ban mooy gën a munasib, ban moo gën a dëppoo bu ñuy dund. Te instant bi boo yeewoo, instant bi cheikh bi ñu ngi si 7 milliards 800 nit yu yeewoo, 7 milliards 800 millions yu yeewoo ci kaw suuf. Ñoom de bu ñu xëyee 60 % internet nañu nekk, te 60 % yi, 80 % seen téléphone nañu yor.
Surtout.
Maanaam adduna bi kon nit ñi seen téléphone nañu yor, waaye seen téléphone yooyu fanaan ciy dem moom mooy internet. Donc lu plus de 60 % bu ñu xëyee nekk internet. Yow nga bëgg wax ak ñoom, kon foog nga maîtriser jaww jooju. Kon yenn saa salaam bu ñëwaatoon tey jii, internet lay jaar pour daawa li nga xamante ne islam. Moo tax comme Rafah TV li ñuy def nii.
Macha Allah.
Gis nañ léegi àdduna bi léegi ce qu'on appelle les télé classiques. Boo xool ay New York Times wala ay Washington Post, nga xam ne mooy télé yi gën a mag wala médias yi gën a mag ci àdduna bi. Mais léegi Facebook dafa nangu xew ma ci ñoom. Te Facebook application la wala si internet la. Pourquoi? Parce que cible bi la nangu. Télé bi nga doon jël sa télécommande toog ci kër gi seetaan ko, mën a loolu xad na. Est-ce que du nekk sa téléphone bi ba boo génnee ànd ak moom? Téléphone créé loolu moo tax ñu naan smartphone. Donc kon nga gis ne kon ndeke même média yi doon changé, média classique yi, gis ngeen ni média yi nga xamante ne ñooy média web yi, léegi ñoo leen gën a influence.
Yaa ngi wax taux bu am solo bu kawe, 60 % ci ñi nga xam ne ñu ngi utiliser seen téléphone pour mën a am ay information. Est-ce que information diine bi mi ngi jàll à travers la jeunesse bi nga xamante ni peut-être tey jii yéen ñi nga xam ne yéenay woote di daawa, est-ce que yéen a ngi yëg ne carrément mbir mi mi ngi dox comme ni mu waree?
Boo ko gam-gamlee par rapport ak beneen wàll wax mooy yeneen mbir yi xew, da nga naan des na lu bëri, lu bëri sax, lu bëri, ndax fawda moo gën a tasaaroo itam. C'est bien sûr moom moo gën a bëri, waaye bu nu xeeb li nga xamante mi ngi am comme ñoom Rafah TV wala yeneen site internet yi nga xam ne existé nañ ak yeneen émission télé yi. Ñu ngi existé, am na ñoo xam ne ñu ngi xenc lu baax. Donte ne lu néew la, mais lu néew lu baax moo gën lu sakkan du baaxul. Mais war na gën a bëri pour influencer jeunes yi. Parce que jeunes yi bu ñu xëyee ba dana xool ni léegi cheikh bi, nit ñi dañuy xool seen téléphone yi presque 200 fois par jour. On regarde l'écran de notre téléphone 200 fois par jour.
par jour
Alors on a 12 heures de temps, 12 heures de temps, 8 heures de temps lañ koy nelaw. Donc un tiers lañ koy nelaw. Yow comme ban temps ngay am pour jël 2 heures 200 fois di xool benn téléphone? C'est parce que da la day taxaw yow toute ta journée. Dana wax ni ki gën a yéex kii téye téléphone am mooy bu yeewoo 12 minutes après.
12 12 minutes après.
Maanaam ki gën a yéex. Waaw, bu yeewoo wër téléphone am. Du am na ko Kooku mu amul 12 minutes, téléphone lay xool ma heure jot, kii day xool ba notification la am.
Yaa ngi wëri sa téléphone.
Bu fekkente nit ñi noonu mel seen téléphone nag, yow mi daawa foog nga fekk foofu. Maanaam wax ak moom ci loo xamante ni day tax mu siggi, mu xeq yi, xam ne àdduna du téléphone bi rek mu sëgg, mais àdduna am na lu gën a yaatu loolu.
Sinon sax bu dul loolu dafay dem ci beneen wàll ga nga xamante ni peut-être mën na ko bañ a jural njariñ.
Voilà.
Mu yàq fa temps te alors que lu baax mi ngi ci biir.
moom laay wax nit ñi man Leen boo xoolee TikTok léegi doo wërati lu mat 5 slides, 6 slides lu dul nga gis ko jàng alxuraan. Li ko waral mooy contenu alxuraan bi ci commencé bëre. Parce que TikTok bi ñu koy créé, c'était pas ça. Parce que moom mujj juddu, moom 2016 lañ ko créé, parce que boo xoolee ñoom ñëpp, boo gisee Facebook 2004, WhatsApp 2009, n'est-ce pas? Boo xoolee TikTok moo mujj juddu.
Moo mujj.
2016 lañ ko créé, chinois yi indi ko ci àdduna bi, États-Unis 2018. Donc moom mujjee juddu, mais ñoom bi ñu koy créé seen yitte moo doon lan? Fexe ba li gën a nit ki gën a fonk mooy le temps am ñu ñàkk ko, mooy TikTok. Ñi ngi ko inspiré ba dañ doon teg benn moom di dégg li nga xamante ne mooy seconde yi. Tic Tac, tic tac.
Toc.
Ñu ne seconde yooyu noonu mu mel, nan fexe ba nit ñi seen doom seen dund yëpp ñoon application mel noonu. Tic toc, def ko benn logo bu ñuul kukk nga xamante ni da ngay concentré wu rek, ba pare du jeex, du défilé.
Du jeex.
Maanaam doo am lu kenn du def ni TikTok ba saa Voilà, tic toc, on prend tout ton temps.
Du jeex, yaay tàyyi rek bàyyi.
Ñu ne yow saar nga, képp kuy way yow mënoo way, toppandal wayam nga nekk waykat comme moom. Tic toc.
Am na sax ñu ko tuddee maanaam digg dikk toog.
Oui.
Maanaam boo moom boo ci diggee rek daal da ngay toog moom. Lal basang.
Waaw, dikk toog.
Daanaka daana sax boo góorgóorlu dana dox sa digganteeg yu bëree bëri.
Voilà, loolu nag bu fa alxuraan ba bëree, dafay toog bu mbëkkanteeg alxuraan mën na am dina am lu ko Mu kii ko.
Dana ci am solo. Dana ci am solo. Lan nga gis ne peut-être jeunesse bi moom la ñu gën a soxla ci ki nga xam ne mooy def daawa? Parce que tam am na xeeti daawa yoo xam ne boo ko nekkee di def, gars yi dañ la fay romb, duñ la faale, mais am na loo xamante ni peut-être moom la xale yi gën di soxla ci time bi, waaye itam ci méthode bi aussi.
Daawa jamono ji dafa laaj ñetti mbir. Bu njëkk mooy inspiration. Beneen mooy l'adaptation. Inspiration mooy xool li nga xamante ne mooy li xew, noonu leen di ñoddee. L'adaptation mooy dëppale.
Dëppale.
Beneen bi gën a am solo nag mooy le timing bi nga laaj. Boo xoolee TikTok bi mu koy créé, 30 secondes la woon, après mu dem une minute, commencé dem ba 5 minutes. Loolu pourquoi mu yokk ay minutes am, c'était pour concurrence YouTube. Moo tax pour la première fois, 2 ans yi ñuy génn, pour la première fois am application boo xamante ne moo raw nombre de vues bi ñu koy seetaanee muy diggante Google ak, parce que Google ak YouTube, 5 ans yi ñu génn dara mënu leen woon raw. Ren muy 2022 ak 2021, TikTok moo leen raw. Pourquoi? Parce que TikTok dafa wàññi nombre de secondes yi. Donc nit ñi da bu ñu xoolee gis 30 secondes rek dañuy am envie xool ko. Alors tu peux rester toute la journée di regarder ay 30 secondes mu nekk 24 heures. Donc nekkul que dafa gàtt, déedéet, dafa gàtt te sakkan. Ndax du jeex.
Du jeex.
Léegi nag kon pour man daaw moom mooy lan jël ay, parce que imagine islam mu nekk, boo xoolee ayat quraan yi nga xamante boo jëlee Xafsa rek nga xamante ne mooy 6236 versets. Saa xam naa gars yi seen yaram bu tàngee rek ñaan 6066 ba jox 6 yi. Mais il faut que ñu def yenn saa yi jox do yenn saa yi borom xam-xam def yenn erreurs yi, n'est-ce pas? 6666, mais 6236 versets yooyu nga ne Rafah TV mën a d'accord. Donc dans le Coran il y a 6236 versets. Man dinaa fexe sama site bépp aaya alxuraan bu nekk nekk ci. Nga ne kon je fais ça le programme de, c'est-à-dire que chaque musulman au moins une fois mu dégg aaya alxuraan boobu. Nga ne kon 6600 dama koy def benn projet, tuddee ko projet 6600 exemple. Boo créé projet boobu, chaque fan nga génne benn aaya mu gàtt, benn jàng ñu firi firi bu gaaw.
Loolu dina attirer attention. Exemple laa la jox. Wala boog jël benn borom xam-xam, muy jël lu am solo ci benn xutba, comme ngeen koy defee. Wax 30 minutes, ngeen jël si benn 30 secondes, dagg ko, partagé ko, mu nekk ce qu'on appelle le viral. Donc kon daawa bi dafa weesu comme ni ñuy def jël conférence, jël 30 minutes, une heure de temps, 2 heures de temps di ko def conférence. Loolu day taayee loo doomu aadama yi. Kon pour man daawa bi mooy l'inspiration, mooy sa xel ñëw ak zakaaw. Nga am li nga xamante ne moom mooy l'adaptation, dëppale ko jamono. Waaye nag nga def ko loo xamante lu gàtt, loo xamante ni lu tax nit ñi xàddi. Mais boo ñëwee nga xamante ni ñun suñu daaw da ngay gis kenn day toog. Maa nuyoo rek dàq na ñëpp.
Nuyoo bi rek.
Alhamdulillah. Bu ko Waaw, dem na yoonam bu yàgg.
Nuyoo bu yàgg lay doon.
Nga naan noo yenn saa ñu doon déedéet, yenn saa salaam jamono ji muy jàngal loolu, loolu moo amoon, parce que foofu nit ñi sakkanuñu woon. Danañ doon téye.
Te amoon nañ temps bu yaatu aussi.
Amoon nañ temps bu yaatu. Nit ñi dañu neneen la ci wàllu communication yi visuelle nii. Xam nga booy def montage vidéo, y a ce qu'on appelle le saut. Le saut, loolu erreur su montage la. Y a le faux raccord. Élément da ngay plan large, gis plan serré, très serré. Danaan la bët pour mu identifier benn élément, il lui faut 3 secondes. Moo tax sooy monter, soo jëlee benn élément mu yées 3 secondes ci xoolin, danaa la loolu saut la, saut. Loolu ñi ngi koy accepter seulement bu fekkente ne ay musique la wala ay clip, mën nga jël ay frame di ko def. Mais bu dee lu ñuy xool la, danaan la élément bu yéesee 3 secondes, maanaam gàtt na.
Gàtt na.
Ñu la interview buy maanaam bu yéesee 6 secondes gàtt na. Naan la nit ki pour mu wax loo mën a jàpp foog mat 6 secondes, n'est-ce pas? Image boo mën a identifier mat 3 secondes. Ay secondes laa lay wax.
Ay secondes.
N'est-ce pas? Donc man, pour man, kii def daawa war na am pertinence bu koy permettre mu jàpp ni ñëw ci benn mbooloo jël 50 minutes pour nuyoo ba pare bëgg woo daawa, loolu rek lu problème. Boo ñëwee, tu dois être très très efficace, très rapide et très li nga xamante ne mooy très pertinent.
Est-ce que kon loolu du xaw a mel ne lu jam baaraamu tuuma ci yenn ci suñu imaam yi, bu ñu taxawee ci kaw minbar di def xutba, benn ci arab lañ koy def, peut-être gars yi sax dégguñu arab, en même temps dafay yàgg lool, des fois gars yi dañuy nelaw sax ci biir jumaa yi. Est-ce que loolu itam warut maam warut a jot ñu changer méthode bi, dëppale ko ak fi nit ñi toll pour message bi gën a mën a jàll?
Bien sûr, parce que boo xoolee saa boo daan gam-gam de sa ay li nga xamante ne mooy ay xutbaam, moom li mu daan jàng alxuraan moo daan gën a gudd xutba bi. Maanaam tari bi muy tari alxuraan moo daan gën a gudd xutba bi la ci jàngee, muy xutba bi daal gudd. Deuxièmement, da daan xutba boo xam percutant lay nekk. Dañuy saa sallam ni mu daan toog ñun di reetaan, bu yégee ci minbar bi di xutba, day mel na benn gaynde ci biir, n'est-ce pas? Parce que c'est la rigueur, parce que li muy wax da koy ñor, mais mu créé ce qu'on appelle benn charisme buy permettre nit ñi bàyyi ko xel, mais mu jël benn temps bu gàtt, maa xalla wa dalla, maa xalla wa afaada. Donc kon loolu nga xamante ni lu am solo la. Pour man, imam yi aussi war nañ def yeneen joxdu pour nga xamante, imagine un imam qui a 52 fois pour convaincre.
Surtout.
52 fois. Alors que nga naan nit ñi, est-ce que yow def nga effort pour comprendre sa jaww? Koo xamante ni mi ngi daw dépense, koo xamante ni nga ñëw di ko wax yoo xamante ni chaque fois day gën a bàyyi diina ji parce que yow yaa comprendre diina ji. Pour man, imam yi war nañ gën a adapté, n'est-ce pas? De loolu moo tax ñu yenn saa yi man war nañ gën a mën a di inspiré wu, parce que même bi ñuy créé Tafsir 2.0, loolu parfois ku xamul sax mën na la choqué. Parce que Sénégal boo déggee 2.0 mooy guerrier yi, rappeur, dans te ñu ne diw de 2.0 la. Alors nga jël benn baat boo xamante ne gars yi xamoon ko tafsir, nga boole ñaari. Après loolu day choqué. Maintenant contenu bi ñu ciy def nag mooy tax ñu comprendre lan nga ci bëgg wax. Bu fekkente ne da nga def Tafsir 2.0, contenu bi yëpp nekk ay caaxaan, danaa la 2.0 pour caaxaan.
Pour caaxaan.
Alxuraan boobaa nag ñi nga xamante ne ñooy yore diine ñooy ñëw dal sa kaw, doo existé, n'est-ce pas? Donc loolu yëpp ci ay daaw wala osé, parce que yooyu nit daaw ñu ko créé. Parce que boo xoolee tubaab yi, li ñuy créé yëpp danaan la nit ñaar la jëfandikoo, mooy les lettres et les chiffres. Moo tax lépp loo ko gis day am ñaari. Même tubaab bu ñu créé seen oto, da ngay gis président naan la Toyota 400 L 200, n'est-ce pas? Chaque fois y a benn chiffre ak benn lan ak benn Moo tax même ci wàllu naming, ce qu'on appelle le nom, créé li nga xamante ni mooy jël ay chiffres boole ko ay lettres.
lettre.
Loolu mën na jëlee li nga xamante ni mooy pertinence.
Macha Allah, imam, dafa mel ne li ñu joxoon ci waxtu jeex na tàkk, doyaluñu nag ci waxtaan wi, mais nag maa xalla wa dalla moom feeñ na ci wax ji, ñu appliqué ko aussi itam. Di la santaat bu baax a baax, di la gërëm, di la jottali nuyu yëpp waa Rafah TV, waa Touba surtout, di rafetlu taxawaay bi nag bu baax a baax ci diine ji. Ñu jox la kàddu nga tàggoo ak mbokk.
Li ñu tëjee rek mooy ñi xam ni islam du design bi code. Lu bëri mu leen di sànq, da ngay soo xamante ni ñu bëri bu leen di dóor sax dañuy sol dara bu rëy rëy, ñu ne kii voilà, après defal la bagage. Islam da jox pertinence rek, da lay jox ce qu'on appelle des règles, n'est-ce pas, générales. Mun la bu mu xat, n'est-ce pas, bu mu gàtt, bu mu yaraax. Noppi na ci.
Kenn ku nekk sa jaww nga xool li nga xamante
nga xool li jaww bi laaj, climat bi.
Loolu yëpp nag ci adaptation bi la. Kon di la gërëm, di gën a war rafetlu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, yaakaar naa ne am ngeen mbégte ci sunu gan gi. Vraiment doyluñu, mais nag lu dul doy loo ci am day daal di jeex. Ñi ngi sant bu baax a baax, di ko gërëm ci disponibilité, ndax dafa ñëw pour liggéey ci màggal gi, mais lii lépp ci biir màggal gi la. Di sant ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi, Mourtada Fall, sëñ Fallou Kébé ak mboolem waa régie yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana.
عمت سليمان بصرف المسيات كيما تقود سمام للرسيات.
Mbokki Sénégal, mbokki àdduna wërngal këpp, jàpp leen, xam ngeen ni jaaxle jeex na si wàllu fret, wàllu transit diggante Dubaï ak Sénégal, ndaxte Ocass Touba Cargo Service Dubaï ak Sina lii mu leen indil si ay xéewal ngir bu ngeen bëggee convoyer seen bagage en toute sécurité, jëm si wàllu fret aérien, maanaam ay avion ngir seen i bagage, seen i marchandise bu mu mën a doon di fa jaar en toute sécurité, dina ñëw à temps, seen xel day dal. Waaw, mu doon Émirat wala Turkish wala vol bu mu mën a doon, jàppal ni mbokk mi sa bagage day agsi. Bu dee tamit wàllu fret maritime, maanaam daal mbokk yi, lépp lu jëm si wàllu import export, mu doon nga nekk Sénégal bëgg yóbbu ay bagage bitim réew, rawat na Dubaï, wala jóge Dubaï ñëw Sénégal. Ba tey mbokk yi, dañuy yëngu si wàllu visa Dubaï. Saa su ngeen ko itteewoo, Ocass Touba Cargo Service Dubaï mi ngi nii. Gaaw leen gaaw, sunu màkkaan si Dakar moo ngi si bopp jàkkaarloog hôpital ba, si wetu grande mosquée Massalikul Jinaan. Wooteel gaaw si 77 940 66 66 wala 77 204 32 95, 78 276 15 15. Bu dee nag mbokk yi fii si Dakar, gérant bi di Serigne Bousso. Bu dee ci Dubaï, sunu numéro fixe di 00 971 4 255 10 10, wala nga woote si 00 971 55 846 83 00, 00 971 52 837 64 34. Sunu représentant ca Dubaï mooy Serigne Abdou Khadre Bousso. Sunu adresse di Ayal Nazer Street, si wetu Bori Masjid, ca immeuble boobu di Al Zarwani. Sunu email di toubaocass@hotmail.com. Mbokk yi, xanaa kon jaaxle jeex na. Di ngeen ci ànd ak personnel bu xam wàll wi, doon ay professionnel ak Ocass Touba Cargo Service Dubaï, ñooy dalal seen xel saa su nekk si wàll wi.
هنا القواني لواتي لا يفوش بها إلا الذي استان بي تقوى بتا.
Da ngeen na ma taqamtiku café Touba bu amul fenn. Kaay ma wax la secret. Seetil waa café Matlabul Afiya. Café Touba rek ñoo ma ci doy. Café gu ñu tànn ba mu set, saaf ko ci anam yu mucc ayib, xamul desewu la ñor, def ko ci emballage am yu rafet yii te am kaaraange. Café Matlabul Afiya bàyyi na xel bu baax ci seen poche tolluwaayu jamono, ba tax mu andil leen ay sachet yu 1 kilo muy 1 kilogramme, mbaa liibar muy 500 grammes, ak ay sachet yu genn waa liibar muy 250 grammes. Ngeen mën ko am fépp ci Sénégal. Yow mi yittewoo café Touba bu waxul dara, wooteel ci numéro yii: 77 227 47 78 wala 76 286 87 86. Café Matlabul Afiya taxaw temm ci jox leen cafka café bi ngeen taamu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door 1 fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 fan ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat point yaatal mbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën.
A jot sa dépôt. Ren nag soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi faw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui wala bi nekkee Ziguinchor wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.